Nga la ñu ci yendu ko. Ah, kaani day daa nañu peese kaani kay waay.
Arrière, coordonnateur mu ngi ci ginnaaw de. Ci ginnaaw oto yi dëpp leen jaar yoon bi, yoon bi jaar.
Moo tax ñoom Moustapha Gaye ak ñoom Pape Niass ak ba ci ñoom Sëñ Daouda, biñ fiy monté cellule ca kër ga, discours ba mu fi defoon, parce que da ko partagé ci ay personnes, mën na 56 000 personnes. Te loolu mooy discours bi ni mu amee importance ak ni mu ñaaxee gone yi. Kon daal dañu ñaan Yàlla rek, fii moom xam nañ ne baasu Pastef la, marché gare bi moom xam nañ ne bokk ci baasu Pastef yoon. Kon daal ñoom sëñ Moustapha ñu ngi leen félicité ci journée bi. Ñun même buñ fi ñëwutoon tamit suñu xel dina dal, waaye ñëw fi nag saafonteeg nit ñi, xamal leen ne leen ñu ci liggéey bi daa munta ñàkk. Mais daal ay patriote dëgg-dëgg ñoo fi nekk, ñu gëm projet bi ñoo fi nekk, ñoo xamante ni xaaruñ ci parti bi dara, maanaam xaaruñ leen parti defal, mais ñoom lu ñu defar parti bi la ñu xaar. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Damay faral di wax ne Pastef moom ku gëmul réew mënu cee bokk, ndax dara lu fi neex amul. Bu génn sa alal jotee yaay génn sa alal, bu dem ci terrain bi jotee yaay dem sa terrain bi, bu guddi jotee yow yaay fekk sa kër ñu reer pare yaay jënd sa bopp reer. Kon campagne bii daal wane na dëgg-dëgg ne Ousmane Sonko li mu woo Sénégalais yi, Sénégalais yi fekk si nañ ko ci. Te marché gare bi moom ñi fi nekk ay modèle lañ ci projet Pastef moom. Waaw, man moom loolu en tant que coordonnateur Pastef moom mënu ma ko ñàkk a témoigner, ndax nëbbu jëf ju baax moom bokk na ci naafeq te xalaatuma ko def moom. Kon ñu ngi leen félicité bu baax, di leen encouragé, di ñaan Yàlla it comme ni ma koy ñaane bis bu Yàlla sàkk, yaakaar ji ngeen am ci président Ousmane Sonko ba tax ngeen dagg seen liggéey, yaakaar jooju Yàlla bu mu tas. Waaw, keroog sëñ Moustapha bi ma yónnee ab vocal ci taxawaay bi ñu am ci marché gare bi, ñoom leader Pastef yi ne ma fii lañ ko fekkoon, fii lañ ko yóbbu, sama xol dafa seet dëgg-dëgg, ndax loolu mooy projet Pastef, mooy fi nit ki fu mu nekk di tuddoo Ousmane Sonko, mu nekk modèle ci njub, nekk modèle ci jëflante, nekk modèle ci royukaay. Mais ne Ousmane Sonko laa àndal, fu gën a dëng garab yo, kooku li Ousmane indi xamoo ko. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di fàttali ñëpp nag ne comme ni ko sëñ Daouda waxe, ku bëgg a woote Ousmane Sonko moom bulletin bi ngay woote mooy bulletin Wallu Sénégal bi. Kon ñoom sëñ Moustapha liggéey bi rafet na, sell na. La 31 moom damay faral di wax ne formalité rek la, mais département Mbacké moom bu département yëpp meloon na seen moom ci Sénégal, cohabitation dina am Assemblée nationale. Ndax fii mënuñ fee am gën ngaa gàtt APR mënu fee am 10 %, mënu ko fee am ci Sénégal ci département Mbacké. Ndax mënuñoo jógee ci élection nga jël ndaare ci commune bu Touba nga naan sama xel dafa nekkaat ci gagné ko, loolu yëpp askan bi la ak nax président Macky Sall. Kon waa askanu département bi maa ngi dégg ñaan dañu saboté bureau de vote yi, mais nañ gën teel a wote ji, fii mënuñ fee saboté dara, luñ fi def ci seen kaw lay këppaat. Kon maa ngi leen di jaajëfal sëñ Moustapha ak ñoom sëñ Pape Niass ak ñoom sëñ Cheikh Khady Samb mi ak ñi fi nekk ñëpp rek, ku lim jum. Sëñ Daouda, taxawaay bi rafet na, encadrement bi sell na, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax, jërëjëf.
Macha Allah, kon ñu ngi noonu Serigne Cheikh Coordonnateur Pastef ñëwoon na ci gaar bi, defoon fi ay visite, tey jii mu del siwaat fi doon leen seet.
Jërëjëf.
Loolu xam seen pas-pas ak seen yëg-yëg rek a tax. Yàlla nañ sëñ bi eggaleel barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf sëñ Daouda, jërëjëf.
May ñu tuuti.
Ñu ziar baax. Ñu ñaanal fu ñu toll nag, xam naa yëpp Ah, dëgg la.
Dañ leen a ziare rek. Di rafetlu liggéey bi.
Alhamdulilah, tubarkalla.
Comme ni nga ko daan waxee rek.
Tubarkalla, incha Allah.
Moom fépp mel ne moom.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de. Ñun de moom nay de ñu ngi lay ñaanal ñaaw dong fu ñu toll rek, incha Allah. Moom daal.
Ndax moom kay damay ñëw ànd ci liggéey bi rek, noo ko doxalee rek noonu.
Na sa xel daal, Mbacké. Fu ñu toll xam naa ni ay dong lañ de, waaye nu ngi lay ñaanal.
ñii moom ay Fii mooy place am, gis nga ko
Xam naa daal Ca kaw ci kanam rek.
Ñii moom Man nga ne Ousmane bokk na ci ñi tax jàpp parti bi.
Ñii ma waaw. Dëgg la, dëgg la.
Mais nag dañoo bokk ak Ousmane fu ñu féete. Bokk ak moom seen jubluwaay ci kër Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu wér na moom.
Ndax ñii waa Daaru Muti lañ.
Wallaay ndeysaan.
Mosuñoo dem Daaru Muti te fekkuñ leen fa.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax bu passé Pastef gëm projet bi yëpp, seen sëriñ da leen a jël ne leen àndal leen ak président Ousmane Sonko.
Loolu wér na loolu.
Kon ñoom mbir mi dañ ci amaat beneen pas-pas. Waaw, kon bu ñëwee ba ci gaar bi ñuy encadré ñoom sëñ Moustapha Gaye bi ak Baye Cheikh Khady, mënuñoo ñàkk jaar ci ñoom taxaw ci, ndax ñoom ñi ñu leen taxawoo, ñoom ñi ñu ko wax. Waaw, te loo leen defar rek kon nag ñu leen jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Ngeen def ñaar rek, dégg nga.
Bég nañ de, bég nañ lool Mbacke. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Yàgg fi lool te wér. Yàlla suñu Bamba may la ndam barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade ñoo ànd. Bulletin bu mboq bi am photo Abdoulaye Wade. Ku bëgg a wane Ousmane Sonko, boobu ngay jël, ndax ñoom ñaar ñoo ànd. Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade, ñoom ñaar ñoo ànd. Bulletin bu mboq bi am photo Abdoulaye Wade. Ku bëgg a wane Ousmane.
Léegi nii la ñuy def.
Man ngay wax wala Waxuma de.
Nii la ñuy def, waaw.
Na wóor, na wóor, na wóor di sax. Ñoom sëñ bi lañ bëgg a gis.
Suba kale gun benn minute suba.
Waa léegi kaleel boobu, kale ko ma xool.
Waaw, baax na.
Déet, ana foo ko kale?
Man maa ko bind buñ ko jàppale.
Ana foo ko kale?
Ousmane Sonko.
Ñu yenn fanaan fa def ko lu ñu neex.
Léegi yéen léegi leen naanaa Ousmane Sonko ji romb naanaa ji. Léegi rek naanaay Ousmane Sonko ji jaar na fi. Fii lu fi ne rek Ousmane Sonko ko moom.
Waa kii Diop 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 tey.
Ku jëlee gut carte d'identité na ko dem jëli. Préfecture bu Ndaam, sous préfecture bu Ndaam fa la carte ya nekk, ngeen dem jëli ko. Arrondissement bu Ndaam fa la carte ya nekk, ngeen dem jëli ko. Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade ñoom ñaar ñoo ànd. Ku bëgg a wane Ousmane Sonko, carte Abdoulaye Wade
Borom oto moytu loo.
Wax nañ woo na ma téléphone. Nee na mënul waa dugg.
Bu baax bi ne bu baax bi.
Nee na daa bëgg renfort. Nee na ba samedi baax na, ma ne ko bu dee samedi kay man sama bopp man damaa ñëw. Ok, bu dee samedi man sama bopp man damaa ñëw.
Ñoom ñaar ñoo ànd ci département bu Mbacké.
Bu baax baa ngi nii. Bu baax baa ngi, xàmmee leen ko. Ousmane Sonko la.
Nii wala nii? Nii la, nii la wax nii.
Booy ma rajo bii ngay dugal ci enveloppe bi, dégg nga? Waaw.
Bu baax baa
Li sa yëpp moo ko sànni. Bii lañ soxla.
Bii la, waaw. Gars yi nag dañuy wër naan wote leen bulletin Ousmane Sonko bi ngir jéem a nax nit ñi.
Dañ leen di nax rek, pièce la.
Waaye mënuñoo nax kenn. Xam nañ mo bu baax bi mooy bii. Ousmane Sonko nee na Ablaye Wade yaay sama magum taalibe. Kon jiital naa la département de Mbacké ak Touba. Kon nag bii la bu mboq bi ci la ñuy wotee la Sonko, woteel ci Ablaye Wade, woteel ci Cheikh Thioro Mbacké mii ñu àndal.
Mooy ku baax nag, ku bëgg waa marché gare bi. Man dama koo jàppoon waaye dama koo gën a jàpp. Tafa, keroog bi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi ñëw Touba, ñu dem di ko ganale di ko jëli, sëñ Cheikh Thioro mi yéeg ci oto bi. Bi mu ñëwee ba tolloog ñun, dafa ne Ousmane Sonko nii ci loxoom, na ma Pam Niass, ma ne ko waaw, mu ne Ousmane ñii ñooy waaye marché gare bi. Kon loolu acte la boo xamante ni man wax na woo naa Tafa wax ko téléphone. Kon donc loolu moo lay wan ne yow am na foo ñu teg, waaye ñun ñii nga xamante ni tamit ñun ñoo la jiital, Am na fuñ la teg ñun. Te barki Serigne Touba di nga am ndam. Waaw, incha allahu rabbi di nga am ndam.
Ñun mooy sunu Ousmane.
Waaw, ñun moom lañ gëm, ñun moom lañ xam. Aja.
Waa Benno Tas Yaakaar moom. Ndànk rek, ndànk rek. Yow booy, ni ma la gis nii, boo màggee, soo màggee sécurité nga.
Ñun ku tedd gi, ku sell gi, ki naan
Yóbbaale.
Bismillah, jërëjëf.
Moo gën a wóor.
Moo nekk sama xol.
Nga wan ko gone yi dégg.
Ablaye Wade.
Waaw.
Moom lañ jiital fii ci département de Mbacké.
Soobee Yàlla de, man moom lay woteel, xaw ma.
Moom kay xam naa ni moom ngay woteel yow. Man kay moom lay woteel, xaw ma nag keneen.
Boole dara wax de.
Fekk na ko mu kii.
Mu ne te sax.
Dañ naa jatu leen, fekk na soccet ni nii. Def nii moom.
Dañ daan Gumba tal na leen luy tëbiteer.
jatu leen. Bu ko tëbee xam. Bu ko tëbee xam la góor ga waxan ak booy bi. Sama baay xàmmee naa la de, mu ne ko bu dee keesa de waxoo dëgg. Ah, moo ma jaaxal kay. Nee na ko ah, bu dee keesa de moom du dëgg. Kees daal la nanguwut ku ko fa xam moom. Daba Seck. Ba mi ngi nii de, bulletin bu baax baa ngi nii. Ah, Ablaye Wade. Seen Ablaye Wade ma jox ko. Waaw. Waaw, waaw, Sonko rek fi ne. Boobu ci la ñuy xeex dund bu seer bi.
Waaw, bu baax baa ngi noonu.
Tafa, yaa ma doon woo kon.
Waaw, nga ne ko waaw góor. Nga ne ko suñu aay bi kenn du la jël.
Waaw, wuy ma. Kee laa doon wax sànq, dégg nga. Waaw, ok, waaw. Waaw, après dégg nga. Wuy leen moom ngeen dugal nag, dégg nga. Waaw, ok.
Waaw, lii moom lan lañ ci nar kon?
Ah.
Bu baax baa ngi Sonko la Wade la.
Waaw, Cheikh Mbacke. Sa ñaari gay foofu ci ginnaaw. Sa ñaari gay doon ci ginnaaw.
Yóbbu na ko.
Sonko.
Waaw, Sonko, Sonko.
Sonko ya Sonko.
Ñëw jaar.
Sonko la jox Ousmane Sonko mu sell mi. Ousmane mu sell maa ni.
Ana Madiaw. Ana Madiaw.
Sëñ bi mën naa wax.
Ah.
Mën naa wax.
Waaw.
Waaw.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Alhamdulilah.
Naka yitte yi?
Alhamdulilah.
Barikalla. Santati rek.
Alhamdulilah. Jabar gi mbaa ngeen taw.
Barikalla.
Jërë ngeen jëf. Alhamdulilah.
Baylat.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, baax na, yàlla yàlla àggale yéen a yéen.
Amiin, Amiin, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Baax na, jërë ngeen.
Jërëjëf.
Léegi nan fa dem nii, buñ paree door dem ci mitin ba.
Effectivement, annoncé.
Yaakaaruñ kenn instant toll nii, Ousmane Sonko dong lu ñu gëm, du leneen nag. Instant toll nii dañoo sonn, dañoo sonn. Li fi nekk Ousmane Sonko moo ko mën a dindi, leneen mënu fi dañ. Ousmane Sonko dong moo fi mën a toog dindi li fi nekk. Kon nag xale yi nañ jóg takku ànd liggéeyal ko mu gagné li fi nekk, ñu dem suñu yoon. Instant toll nii réew mi dafa tardé, Sénégal daa tardé, Sénégal daa tardé. Te li ko tardé laa wax, ñi fi nekk la naxaate mi, nañu bàyyi naxaate mi, dañoo naxa naxa nax bañ sonn. Ñun xale yi kon nag fi mu toll nii ñoo mën a fipp nekk fi. Waaw, ñu ne ñu ngi nii fi mu toll nii. Waaw, sonn nañ. Ousmane Sonko rek moo fi ne. Képp koo xam ne yaa ngi ci Ablaye Wade daa ngi nii, boo ko dugalee dugal nga Sonko. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Na ngeen xam ne nag ñun Sonko. Waaw.